Actualité bi nga xam ne moom moo am ci mbir mi. Mais balaa ñu justement ñëw ci yooyu la actualité, Daouda, certainement je pense que ñu ngi koy wax mu jëm ci kii di Modou Yade. Selon des informations yu ñenn nit di joxe également, mooy dañu ko teg loxo parce que it dañu ko daal di porter plainte, ndaxte dafa yëkkati ay kaddu yu ñagas. Te ki ko porter plainte nag bokk na ci Modou Diouf, moo nekk président de l'association Bawol Debout. Li mu koy toppee bokk na ci wàllum injure publique. D'abord, sa jàngat ci cette arrestation bi ñuy wax jëmale ko ci Modou Yade.
Bon, xam nga nag loolu yëpp day ñëwaat ci waxu penc mi. Mais boo xoolee, si je ne me trompe pas, moom Modou Yade mooy borom këru ki ñu naan Lissa Tine. Et bu ñu juumulee aussi, am na benn soxna soo xam ne da doon seet, ñu tuddee ko voyante. Moom jàpp na teg nañ ko loxo. Bu mu juumulee si bis yi ñu génn, parce que li ko waraloon, gis naa si benn vidéo boo xam ne da doon saaga, am kàddu yoo xam ne moom la yëkkati teg ko ki nga xam ne moo di Modou Yade. Bon, man damaa jàpp ne lu bëree bëree bëri bëri bu nekkoon yoon def na liggéeyam ca nam ko waroon defee, mbir mi du yegg ci fi ñu toll nii. Surtout mbir gi nga xam ne moo di Lissa Tine. Mbir mi leerul ba tey. Ñàkk leer bi nag, tey gis nga ñaari camp yu taxaw, ñi jàpp nañu parfois dañuy joxoñ baaraamu tuuma kenn, keneen ki aussi di Modou Yade. Parfois da ngay seetlu ne moom it li ni mel da koy metti ba mujjee tàmbale di def ay répliques. Mais en tout cas am na loo xam ne yoon moo ko lijjanti, du si ab TikTok lañ ko lijjanti. Parce que gis naa procès yu bëri, ay enquêteurs yu bëri, ñu bëri ñoo xam ne tey ay inspecteurs lañ. Parfois dañuy poser question ki nga xam ne moo di Modou Yade, dañ koy laaj laaj, jékki-jékki ne ko ana diw, ana diw, ana diw. C'est-à-dire man damaa jàpp ne mbirum Lissa Tine, yoon moo ko waroon lijjanti bu yàgg. Bu yoon defoon wala enquête, ñu góorgóorlu saytu xam lan ak lan ak lan moo ci xew, jàpp naa ne tey du ñu toll foo xam ne keneen dina mën a jóg bay def enquête boobu. Tey bu ñu demee ba sénégalais di def procès, bu ñu demee ba sénégalais di defal seen enquête seen bopp rek, day mel ni ne sénégalais yi li ñu doon xaar ci côté justice gisaguñu ko. Léegi nag loolu bu continuer du baax. Bu nekkee camp bi jàpp nañ ne diw moo def nangam, beneen camp bi kooku foog na ne day riposter, mooy dañuy dem ba ni ma koy waxee ne tribunal bi day mujjee nekk ci ca TikTok. Entre kii war a àtte, war a génne ay preuve am, ak ki nga xam ne daa war a défendre boppam. Ñii parfois dañuy utiliser moo yoo xam ne du neex kii, kii aussi parfois dafay jéem a riposter. Te bu ñu demee tey ba bépp sénégalais ne mooy defal boppam yoon, surtout desewu ki nga xam ne moo di Lissa Tine, dafay jur leneen. Tey day andi kàddu yu ñaaw, day andi tey ñu ne diw moo rey diw, day andi diw ñu ne diw xam na si dara, day andi diw ñu ne diw moom aussi moo ngi riposter. Mais avant tout, am mbir boo xam ne man moo ma ca neexagum, mooy ñu assainir milieu boobu. C'est-à-dire dañoo toll ci penc moo xam ne foog nañ ne compte TikTok, pour nga am visibilité, pour nga am audience, foog nga wax ci l'actualité parfois. Mais l'actualité bi nga wax, parfois da nga ci jël yenn position yoo xam ne tey li enquêteurs yi waroon def, yow yaa ko ciy bëgg a def. Maintenant, la fois passée dégg naa benn soxna bu nekk fi nga xam ne moo di Walfu, si je ne me trompe pas, Betty, ne woon Modou Yade da koy woo ba mujjee ne da koy yóbbu ca yoon. Yooyu yëpp dégg nañ ko fi. Loolu yëpp dafay tourner ci benn mbir. Li ñuy wax yëpp, jàpp nañ diw, jàpp nañ diw. Mbirum Lissa Tine, bu ñu ko enquêtoon, lijjanti ko mu jaar yoon, lépp mbir mi jeex ci côté boobu. Ma ne la yoon na mu war a doxalee enquête def ko, bu ko matalulee, sénégalais parfois ñoom dañuy bëgg a defal seen bopp yoon. Ñoom ñooy bëgg a nekk, ñoo yor seeni juge, ñoom ñooy jéem a woo kee ne ko yow la, ba pare nekk ne ko kaay ñu wax la ni yow la. Mais mu am loo xam ne am na ca solo, mooy benn, nañu assainir milieu bi. Ñaar, xam ne du ñoom ñooy war a def li nga xam ne moo di procès bi. Ñett, du ma Samba ak ma Demba mooy jug di saaga. En tout cas message bi leer na, ku ko dégg xam nga, ku ko déggul xam. Mooy boo leen yaakaaree ni si réseau yi ngeen nekk wala à travers seeni plateforme mën ngeen si am audience ak visibilité si insolence, arrogance ak indiscipline, ça sincèrement dafay jeex. Da cee bokk nag mooy ni ñu nekkee, mooy amul mag amul ndaw. Képp ku dem ba créer seen beneen réew tuddee ko Sénégal TikTok, ba foog ne lu leen neex ngeen fay def. Laa loolu mënul continuer. Te bu ñu continuer, Si démarche bi ñu toll nii, dans peu de temps lu bëri dafi jeex. Wax ju ñaaw dina fi jeex, saaga dina fi jeex, sosal doomu jàmbur dina fi jeex. Waaye aussi bëgg àtte nit te yoon fa mu ko war a àtte, àtte gu ko ngeen bu ko àtte dafay jeex. Mais bu loolu yëpp weesoo, mais en tout cas man sénégalais bi nga xam ne daanaa dégg mbirum Lissa Tine, Lissa Tine, ma dem déglu ji chauffeur ba ko andi, dem déglu ji leneen ak leneen, man bëgg naa mbir mi mu leer et dafa war a leer.
Kaala bu doy waar ah.
Non, dafa war a leer parce que la fois passée manifestation am na, nit ñi jóg. Entre diw moo def ak diw deful, man nekkuma ci loolu, waaye sénégalais yi bëgg nañ mbir mi xam ne mu demee. Léegi nag yoon aussi foog muy góorgóorlu. Lu bari moo ngi xew ca TikTok, la ko waraloon mooy parfois yoon bu doxaloon na mu waroon doxalee ci yenn yi, jël ca matukaayam def ca liggéey bi ba mot sëkk, yenn yi du mujjee xew ji. L'affaire Aziz Dabala ak kee, gis nga la ñu doon xaar leeragul seen ba tey ci askan wi, dañu mujjee dem def ji procès bi. L'affaire Lissa Tine leeragul ba tey, dañu mujjee dem def ji procès bi. Entre ñaar ñoo xam ne visibilité la ñuy wër ci yenn ci l'actualité, entre ñeneen ñoo xam ne dañoo am seen guerre bopp. Xamoo kat nga cee gëm ki ñu war a leeral mooy yoon, mais yoon jàpp naa ne bu góorgóorlu woon def enquête bi ba mu mat sëkk, dem déglu képp ku mu war a déglu, ñu xam fan la ñuy féete, dans ce cas lu bari day jeex aussi. Mooy naam ñenn ñi ñoo ngi leen di woo ci yoon. Mais jàpp naa ne yoon bu defoon la mu waroon def na mu ko waree def, tey mbir yi du yegg si fii aussi. Léegi nag message bi clair na, Bamba. Muy yow, muy man, muy keneen, paa ñu toog ci réseau di saaga nit, di waxal nit loo xam ne amuñu ci preuve wala leerul nañ. Di saaga nit waaye di jóg pour yàq deru nit.
Loolu moom du yoon moom.
Et il est ba mu waree am dafa yàgg. Naam seetlu nañ jamono gii ñoo ngi raxas li nga xam ne moo di TikTok. Dañ ko raxas ba mu set. Terew ñu kenn ku fa dugg jaay, terew ñu fa kenn ku fa toog waxtaan. Terew ñu fa kenn ku fa jug xalaatam. Mais la ñu ñemewul woon wax entre nit ak nit, la nit doon wax bu ko doon def audio la koy def. Léegi sénégalais day jàkkaarloo ak yow, tuumal la ko directement.
Taal caméra ma.
Taal caméra am ne la maa ngi nii, wax la li ma la bëgg a wax.
Naa leen tapoter leen nag mu yéeg.
Léegi nag sénégalais yi ànd di la tapoteel, ngay am vue bi di jóg, audience yi di gën a ñëw, nga gën a mën a saaga. Loolu mënul continuer. Fi ñu ko teg daal seen tànk fii la buñ fa jógee.
Ok, mais est-ce que tey verdict yi ñu ci gis, parce que tey le cas de Adji Mass, ñu ngi wax 6 mois de prison avec sursis lañ ko daan ak une amende de 100 000 francs CFA. La plupart ñi ñuy jàppee ci ay kaddu yoo xam ne jàpp nañ ne kat du ànd ak warum ak yooyu boo xoolee.